Jaa ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan bi. Am nañu mbégte ak bànneex dellu si waat ak yéen. Nuyu leen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Kër Mati Carter. Kër Mati Carter nag dafa bëri ay studio. Bii passé suivre leen ci studio 1, tey nag dañoo yokk cere dolli ñeex, moo tax ñu ngi ci studio 2. Toujours ci ndigalu ki nga xam ne que moom moo di Ousmane Fall Ndiaga Yaram, moo nekk ci li nga xam ne moo di xarala bi, jàpp ci ba lépp yem. Waaye nag ñu nuyu bu baax a baax ñu ngi seetaan partout dans le monde, rawatina ñi nga xam ne que ñu ngi ci 50 états yi di ñuy suivre, di bàyyi xel ñi nga xam ne rek ñoo di waa Sénégal, kontaan ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci des Afrique bi, waaye bàyyi xel baax baax ñi nekk diwaan Europe. Adja Mati Carter la, man ak yéen one hour, ñu waxtaan nag tey ay xale yoo xam ne ni tabar fakal la, kenn ku ci nekk ak la ngay def, mais kenn ku ci nekk am na solo, am solo boo xam ne que ni soo ko dégloo rek di nga dégg. Ku nekk xam ne jamono ci fii ci Amérique dañuy waaje bu baax a baax li nga xam ne moom moo di Coupe du monde, parce que nag tout Sénégal ci Coupe du monde, loolu benn affaire la. Naka lañ koy waajalee? Le métier bi nga xam ne que ni léegi ñëpp moom la ñu muy influenceur. Lan mooy influenceur exactement? Mais dafa am leneen loo xam ne que ni daf fi nekk, mooy da ngay jékki-jékki ñu naan la mën nga toog muy dox. Sénégal nag toog muy dox dafa am lu baree bari loo xam ne que ni noonu lañ ko tuddee, mais ñun fii ci Amérique dafa am benn système boo xam ne que ni da ngay gis ay Américain wala nga gis ay nasaraan yoo xam ne que ni da ngay gis ni xëyuñu wàccuñu, mais li ñu leen woowe mooy ay milliardaires lañu. Naka lañu def ba nekk ay milliardaires? Ah, xale ne Bitcoin. Ma ne luy Bitcoin? Man xaw ma Bitcoin. Man li ma xam mooy bokku nag teggi ñu jox ma negati boobu. Am na yeneen loo xam ne que ni moo fi nekk, mais am keneen koo xam ne que ni moom c'est spécial aussi, kooku mooy Samba. Samba nag Sénégal la bu nekk fii ci biir Sénégal, Amérique, mais di jaay drapeau Sénégal ci façon bi nga xam ne que ni noonu la koy defee. Fexe na ba ñi nga xam ne que ni ñoo nekk américain yi nekk ci biir dëkk bi ràññee ko. Naka lañ ko ràññee? Loolu moo koy waxal boppam. Pape Beye nag benn xale la boo xam ne que ni dañu ko ràññee woon Sénégal ci showbiz, mu ñëw Amérique fekk ku nekk toog sa ruq, mais fexe na ba xol tour, ngénte, mariage, tabaski, maanaam léegi xoolal xew bu am ñëppay bëgg a dem, parce que dañuy bëgg a wane seen sañse, parce que da lay live TikTok et ni mu koy defee beneen affaire la. Donc ñooñu laa dajale tey jii ci sama plateau, bëgg ñu waxtaan ak ñi nga xam ne que ni ñoo nekk fii ci biir réew mi, mais bëgg aussi waa Sénégal xam ni xoolal ñun nanguñu daal. Aywa, képp kuy kërti kërti, xam ngeen ni booy kërti kërti xaalis moo tax. Li may njëkk, ku nekk xam ne man dama bëgg xaalis. Li may njëkkee ci biir fi mooy borom toog muy dox. Xaalis lam toora bu tele, maa ngi lay nuyu.
Yaa soxna Mati, maa ngi lay delloo ziar, di tamit Pape Beye, di tamit Samba ak ñëpp ñu nekk, tamit képp kuy sénégalais, ak fépp foo nekk partout dans le monde, sa émission tey maa ngi lay nuyu bu baax. Waa man la Xaali Sall. Xam nga, yaroo Sénégal, ñëwaat fii ci New York en 2015, dëkkoon Atlanta. En 2018 moom move at fii ci New York pour pare high school, dem jàng college. Alhamdulilah, Yàlla jàppale ma, ma nekk ci liggéey boo xam ne maa ngi ci as a fragrance specialist, ak tamit maanaam mu dugg ci modeling industry bi as well. Yeah, ak tamit nekk tamit maanaam tuuti influence tamit, maanaam man maa ngi fépp quoi.
Yaa ngi fépp daal, yow daal fu dox rek yaa ngi fa.
Waaw, maa ngi fépp. Xam nga tekki moom boo ko bëggee moom foog nga def lépp. Xam nga boo ñamul géej doo xam lu muy saf. Donc nag boo deful lépp doo mën a xam fan la sa passion nekk quoi. Moo tax moom Mati maa ngi fépp.
D'accord, dina ma jaaxal parce que dañuy wax ni en général xale yi nga xam ne dañu fi juddoo, yaroo fi, du ñu nangu liggéey, mais yow dama gis ni da nga ciy def 24 hours, maanaam da ngay liggéey tout le temps, et aussi fexe nga ba yaa ngi wan nit ñi naka la ñuy amee xaalis te duñu sonn, muy li nga xam ne moom moo di bitcoin. Est-ce que mën nañ ci ñëw tuuti balaa may ñëw ñu ñoom Pape yi ak ñi ci des?
Yeah, of course. Xam nga maanaam dafa am loo xam ne mu ngi tudd cryptocurrency, te cryptocurrency boo xoolee 2012 lañ ko créé. Mais ku ko créé ba léegi kenn xamu ko. Cryptocurrency maanaam benn genre digital xaalis la boo xam ne maanaam kenn mënu kaa laal, kenn mënu kaa gis ñu teg ci bët, mais dafa am valeur. Boo xoolee ins bi partout dans le monde moom la ñuy utiliser, te boo xoolee même ci US, maanaam United States, bokk nañ ñoo xam ne most of the crypto companies ñoom ñoo ko moom. Comme boo xoolee comme ay genre XRP, genre Ethereum, loolu noonu yëpp US ñoom ñoo ko moom quoi. Donc instant yi crypto Première crypto bi mu ngi tudd Bitcoin. Moom lañ njëkk a créé. Moo tax yeneen crypto yëpp ñu leen di wooye maanaam altcoin. Altcoin moom maanaam yeneen crypto yoo xam ne rek dañ kaa créé après Bitcoin. Mais crypto, there is thousands of thousands of thousands of coins in crypto. Moo tax ma ne nit ñi, balaa ngaa investir ci crypto, you have to do your own research.
Dama bëgg a xam naka lañ ci investir et est-ce que nit ki xaalis bi ñu ci dégg, parce que fan yee passé toog naa kenn woo ma ne ma da ngay dugal tey, boo dugalee 300 dollars lii ngay am dans 3 mois, boo dugalee 500 dollars lii ngay am dans 3 mois, boo dugalee 1000 dollars lii. Est-ce que xaalis boobu c'est réel, nit yi ñu ngi koy gagné?
Waaw, mais képp koo xam ne daf laa woo nee la jox ma 500 dollars ma ibbil la ko, wala jox ma xaalis bi ma jox la lii, kooku da lay nax. Parce que maanaam dëkk bi, boo xoolee, there is so many different decentralized exchange that you can use. Mën nga use Coinbase, mën nga use Robinhood, mën nga use Webull. Maanaam bëri na ay genre exchange yoo xam ne yow mën nga ko utiliser ci sa téléphone quoi. Te boo ko utiliser, like kii bi dafa vrai ba nga xam ne da ngay dugal sa tur, dugal sa social security, dugal lépp quoi. Parce que tamit crypto comme maanaam jënd or la di ko jaay. Dëkk bi yëpp la nekk accès.
Maanaam da ngay nekk actionnaire ci benn yëf.
Exactly. Donc yow yaa ngi sa xaalis jënd jaay. Day mel ni maanaam instant yi nu mën a waxee, maanaam crypto day mel ni maanaam Sénégal en 2000. Xam nga en 2000 nga jëloon sa xaalis jënd ci kër. Jënd Sénégal, Dakar, nga jënd fa kër. Téye ko ba 2025.
Da nga koy jaayee xaalis bu
Donc boo ko jaayee xaalis bu weex taxaw nga koy jaay.
Ok, investissement à long terme la.
Investissement la, mais nag foog nga xam ci yan genre cryptocurrency moom ngay investir.
Est-ce que yaa ngi koy xamal Sénégalais yi?
Ah, man na wax dëgg Yàlla, yàgg naa ko bëgg a xamal Sénégal yi, mais like Américains yi ñoo ma ci gën a xam ak naar yi quoi, parce que yàgg naa am ay clients xam ne day jógee ba Dubaï di jàng ci affaire de stocks, ci affaire de crypto. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne boo leen bëggee ñëw jàngale jàpp na xaalis, ñoom pour ñoom automatiquement da ngaa ñëw pour dóor leen quoi. Parce que nit ñi dañoo yàgg am xel bu ñaaw quoi. Yeah, mais crypto.
Mais pare nga pour wan leen ko, wan leen naka la ñuy defee yëf yi, naka nga ci duggee ak boo ci duggee naka nga koy suivre.
Exactly, loolu moom yëpp wax dëgg Yàlla nekkul benn problème maanaam jàppale, mais tamit bëgg naa ñu xam ne maanaam crypto nekkul benn money rapide rek quoi. Nekkul da ngay dugal tey rek suba nga am.
gagné
Ak tamit dafa am ay risques. Parce que dëkk bi yëpp am ay risques. Risque bi mooy maanaam di nga am ay arnaqueur yoo xam ne dañ lay jéem a dóor. Dañ lay jéem a maanaam arnaquer, di la woo naan la kaay ma dugal ci crypto bi, dañ lay jox lii, ma lay bitcoin. Comme yow waa ji noonu mu def te waa ji noonu tamit def na ko samay tànk. Muy yéeme.
Ni mu ñu naxee doon leen naxee rek.
Mooy naxee quoi, boo xoolee yow bépp passé.
Mais tax na ma yeewu, parce que tax na léegi boo ma woowee ma wax affaire yooyu, dama naan la carrément bàyyi ma seet naa xaar sama waa ji xale yi ñëw.
Yeah, exactly, parce que xam nga te man lu ma jaaxal mooy waa ji yàgg na fii ba nga xam ne dëkk bi mool ñëpp ko xam. Donc kooku noonu bu la woowee nee na Mati, jox ma 1 million, ma téye la ko.
Fii 3 mois.
Dans deux fii ba 3 mois nga am 20 millions. Da nga koy gëm.
Dama bëgg lu yomb.
Dama bëgg lu yomb. Maanaam kii di ko quoi. Donc kooku noonu dafa mën wax, parce que yow boo xoolee moom tamit moom moo tax woo maa ngi koy testé. Man nee naa ko sama yaay dafa am benn salon SDV, dafa am benn 10 millions bu mu bëggoon jëndee kër quoi, mais est-ce que du ko dugal ci affaire bi ngay wax léegi waa yi di wax na ko dugal bu mu xalaat.
Bu mu xalaat.
Na ma woo dugal ko ay 100 millions, waaw, mais wax lu la dëkk bi dafa bëri ay dóorkat. Yee, te boo xoolee maanaam instant yi dëkk yu bëri, boo demee Dubaï, xam nga Dubaï foofu noonu boo xoolee seen infrastructure yu bëri yu ñuy defar, maanaam crypto la ñuy utiliser. Donc Dubaï is one of the main country of crypto, US and Dubai. Même boo xoolee tamit indi maanaam Afrique, boo xoolee ñaari pays ñoo gën a développé ci crypto, te ñaari pays ñoom sax maanaam jeunes yu fa nekk crypto la ñuy liggéey ci like trading. Dafa am loo xam ne ñu ngi koy wax trading, parce que crypto dafa am maanaam trading, am investing, am gambling. Gambling moom maanaam kat xaalis, comme yow indi boo ñëwee jël sa xaalis sànni ko ci marché bi noonu.
Ci loolu laa doon bëgg a laaj. Moo ak xbet Lan mooy seen différence?
Xam nga, expert moom carte xaalis la quoi. Xam nga, mënoo ne stock market carte xaalis la parce que, mais stock market mën nga ko def carte xaalis. Maanaam booy def option trading te xamoo yow exactly lan ngay def. You know what I'm saying? But lépp loo xam ne dañ ci dugal sa xaalis and you do not do your research, like maanaam loolu noonu yaa ngi jël like gamble risk quoi, parce que defoo sa research quoi. Mais ñu bëri ñoo xam ne dañoo am xaalis bëgg investir. Instant nit ki su ma tegaloon 100 000 dollars, lu ma leen ci wax mooy maanaam jëlal maanaam 75% bi nga investir ko ci stock market wala if you want something safer, for exemple loo xam ne is safer, dafa lay ne mooy nga njëkk jël 50% yi def ko ci real estate, 25% you put it in the stock market. Stock market bi nag, the safest stock you can buy is Apple, Microsoft, Nvidia. Yeneen 25% yi def boo ko dugalee ci crypto, 15% yi, the safest crypto is Bitcoin. Parce que Bitcoin is the father of every cryptocurrency. Foofu laay wax nga dugal quoi.
Ok, aywa, ñu dalal nag keneen koo xam ne que ni moom moo di lépp luy wàllu événement moo ko yor. Tabaski gi fi mu toll nii ñoo ngi koy waajal, li ci des bareetul. Moom moo yor yooyu ngénte ceet yi. Nee naa la Amérique fi mu toll nii comme Sénégal. Alaaji Pape Beye.
Yeah, Mati.
Pape Beye bu Wally Seck, Pape Beye bu Sidi Diop, Pape Beye bu Rama Petit. Pape Beye Sénégal ci noonu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi ginnaaw ma sant sama ñaari waajur. Sant sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Seydina Muhammad ak bépp yaay buy tëdd, xam nga. Ñi nga xam ne dañoo perte seen waajur, Yàlla suñu borom xaar leen àjjana ci barke Seydina Muhammad, xam nga. Di ñaan Yàlla suñu jotaay bi, lépp luñ fi wax rek, Yàlla sàmm suñuy kàddu boobu ñu juum. Parce que nit moom sooy wax da ngay wax rek, mais suñu borom moo lay sàmmal say kàddu. Ñaan Yàlla bu ñu juum ci jotaay bi, xam nga. Maa ngi nuyu xaali Samba, xam nga, ak ñi ne fii yëpp maa ngi leen nuyu. Baye Fall yi ne fii. Tey genre bu ma ñëwee fii ak yéen ma gis fii ak waxtaan bi ñuy waxtaan ak nit ñi, daf ma soppe quoi. Ñu xam ne ñii ay nit bu baax la. Yow nga nekk suma yaay depuis Guédiawaye, depuis Sénégal boobu ba léegi, xam nga. Yaa xool ci dara tey lu gën a lancé sama carrière ba nit ñi gën ma xam baax li nga xam noonu. Yow yaakaar naa zénga ci lu am solo, macha Allah, maa ngi lay jaajëfal. Di nuyu Rama Beauty, sama yaay, sama xarit, maa ngi koy ñaanal story naka story story ci Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Ñun ñëpp. Alors nuyu nañ ko. Li may faral di wax saa su ne, xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay magam. Nga nekk nit ku baax, nit koo xam ne da nga mën yaatal, da nga mën defar, da nga mën wax bu rafet, macha Allah. Bokk na ci lu tax tey ma tànn la indi la pour ñu waxtaan. Naka ngay dundee li nga xam ne que ni moom moo di métier influenceur? Loolu laa lay njëkk a laaj.
Yeah, Mati, xam nga influenceur dafa am, diffuseur am. Man duma influenceur.
Waxaat ko nga ni.
Influenceur dafa am, diffuseur am. Diffuseur mooy ki nga xam day jël loo xam ne tey dafa nekk ci benn ruq, mu génne ko ba ñëpp xam gis ko. Man foofu laa taxawee. Parce que man damay jàpp ni man mënuma influencer kenn.
Yow da ngay wane.
Man damay wane loo xam ne nit ñi dañuy nekk seen biir kër yi, mun ñoo génn. Ma fexe ñooñu ñuy gis loolu. Damay gis tey benn Samba muy def lu baax, may fexe di Samba luy baax loolu muy def, may fexe di ko wan nit ñi pour ñu ci jël exemplaire, pour ñu roy ci kooku noonu. Man foofu laa taxawee ci réew mi. Damay fexe tamit bépp artiste bu fi ñëw, ma couvrir la sa événement ba événement bi foo toll ci àdduna di xam ne carrément Wally mi ngi États-Unis wala Wally mi ngi Atlanta. Man position boobu laa nekk. Soo amee sa ngénte wala sa événement wala sa mariage, ba ma wooyee, suñu waxaalee ba jubóo, dama ñëw couvrir la sa événement ba àdduna bi yëpp xam ne yow amoon nga événement. Su ma paree ma resté toog sama coin, parce que man nag I don't have time. I'm working every day.
Waaw.
Yeah.
Time is money.
Man moom lu mu mën di def ci àdduna, après liggéey laa xëy.
Lépp ci cadre liggéey.
Waaw, wala su ma paree liggéey, mais su ma nekkee sama liggéey moom, dama ci concentré wu, focus ci, parce que man am na lu ma bëgg te am na fu ma war a egg quoi.
Dëgg la, te am nga loo wut si ci dëkk bi.
Yeah.
Donc yow ñibbisi woo, da ngaa wut si.
Non, ñibbisiwuma dama.
Da ngaa wut si.
Yeah.
D'accord, bokk nga ci ñi nga xam ne que ni tax nga léegi may xam restaurant bu nekk lan mooy spécialiste am. Parce que bu njëkk da nga naan tey restaurant yi lan lañ togg, mais ak snap Pape bi da ngay xam exactement lan la Jacob def, lan la Africa def, lan la kii def, lan la Mado def, lan la kii def. Donc naka la initiative yooyu ñëwee ci yow?
Yeah, man damaa nekk ni ko xam tey am naa loo xam tey ñu bëri amuñu ko ci àdduna, man am naa ko. Mooy man awma fenn sens interdit, fu ma neex laay dugg. Parce que loolu dama xaa teel a reyanteel sama bopp. Ba pare sama papa daf ma am lu ma waxoon bu may nekk xale, mu ne ma sa indépendance xeex ko ba amoon ko sa bopp. Damay xeex sama indépendance fu mu mënti nekk.
Kenn du ma tënk. Mooy bëgg a dem fépp. Yeah, man amul fenn foo xam ne dama fay dem. Comprendre nit di ma tënk, waroo dem fii, man nga war a filmer, waroo filmer fii, non non.
Amoo limite.
Aw ma limite.
Yes, sans frontière daal ngay def yow.
Man dama lay defal te Yàlla tax. Ñoom ñëpp dama leen defal te Yàlla tax. Man à part Boy Niang laa xam ne kooku chaque semaine mu yëkkati sama xaalis yónnee ma ko. Dañoo dem ba maag Boy Niang sax léegi seexatuñ loolu.
Dootul liggéey.
Yeah, parce que suma papa la, damay am yu bëri yu bëri dama koy soxla ci dëkk bi, mu may taxaw di ma xeeb, comme man ni mu may dimbalee, comme yow ni mu may dimbalee. Moom Boy Niang foofu la nekk ak man. Maa ngi koy ñaanal Africa Restaurant ak ñu fay liggéeyee yëpp, Yàlla defal leen jàmm, restaurant Mado Jacob, xam nga képp ku ne ci dëkk bi rek yor business, maa ngi leen ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Ak suma benn xarit boo xam ne moom kooku kenn la ci man, muy Seck mu Serigne Saliou. Heure bu ma soxlaa yére, fu mu mënti dem day jël yére rafet jox ma ne ma solal. Thank you so much, Seck.
Aywa Seck, ñoo ngi koy nuyu. Loolu nag moom mooy sponsor yi. Sponsor yi nag mooy cee ñàkk nag gaaw leen. Mais naka ngay def, nan nga xalaat ne tey jii bu ñu la ko defalee mu yokk ci sa liggéey dara wala mu gën a fësal sa liggéey?
Waaw, conseil bu rafet la. Parce que man ñeme naa, xam naa fi ma jëm. Man conseil bu rafet rek laa soxla.
Ku la jàppale, conseil bu rafet.
Parce que la reste yëpp garaawul.
Moom Naka ngay jëlee programme yi? Naka ngay xamee ni tey jii mariage am na fii, mariage am na fee, ngénte am na fii, kii am na fii, dañ lay contacter wala naka lay def?
Man nag duma dem fi ma wooyoo. Waaw, bari yére moom demee su nga dem ngénte ko la lay war a
Dëgg la, dëgg gaa tax ba bari.
Yeah, man moom danga may woo, ñu wax li ñuy wax, ñu tënk ko.
Prix fan la toll tey?
Non, prix.
Xam nga damaa bëgg a defaat anytime parce que man sama génération am woon anytime, dama bëgg a def anytime. Léegi su ma bëggee def anytime, ñaata nga may fayeeku? Mariage ñaata nga may fayeeku? Yaa ngi dégg? Ak lan sax? Su ma bëggee sabar.
Waree ñëw.
Waaw, ñaata ngay fayeeku?
Waaw, léegi loolu dama am ku koy waxaale léegi.
Manager.
Waaw, amatuñ mën.
Yéen nekk ci réew mi, man rek maa am manager bi petit.
Waaw, loolu Loolu léegi am na ku koy gérer.
Day des sama laaj.
Koo xam ne ku ma soxla, dama lay jox numéro, nga woo ko.
Nga woo ko.
Nga waxtaan ak moom, su ngeen waxtaanee ba jiboo, mu jël calendrier bi, ne ma date tel. Mu jël programme, jël naa programme.
Naka ngay waajalee li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi?
Waaw, ñu ngi ciy waxtaan nag ak suma papa bu baax a baax. Maa ngi ciy waxtaan ak moom, bëggul sax ma tudd turam. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Waaw, maa ngi nuyuwaale tamit ki nga xam ne mooy président association sénégalais muy Mbaw.
Mbaw nit ku baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu liggéeyam. Genre moom yéex a ñëw bi lañuy jooy quoi.
Moom dëgg la.
Mais bi mu ñëwee woo na sénégalais yi pour xam nga Yee, préparé pour liggéey ak ñoom.
xam nga valeur jeunesse bi.
Tey Mati, gis nga influenceur wala diffuseur, ku ko am ci dëkk tey ko.
Moom dëgg la.
Bu ñuy liggéey ak yow wala bu ñu nekkee ak yow, téye leen.
Dëgg la.
Dañoo am valeur.
Te mën nañoo dem foo mënta dem.
Yow foo mënta dem, yow foo mënta dem, ñoom mën nañ fa dem. Yow loo mënta wax, ñoom mën nañ ko wax. Mën nañ la yóbbu foo xam ne tey foo génn ci àdduna ñu ne la dégg te doo bouger, ñoom ñoo la fay yóbbu ak seen téléphone yi.
Loolu mooy seen liggéey.
Man soo ma joxee sama cër, yaa am moom. Parce que man xam naa man maay kan. Mais soo ma joxul sama cër, man damay xam ne carrément kii joxuma sama cër, damay am fu may yem ak yow. Mais man ñëpp laa seexal jàmm.
C'est vrai.
Mais boo amee koo xam ne da lay fésal, di la wan ci àdduna, noo teel kooku nga jox ko cëram. Mais Mbaw moom bu mu ñëwee, xam nga, jaar na ci tànk Daraame daal, macha Allah.
Ndax nañu cër bi. Macha Allah.
Maa ngi ñaanal tamit Daraame suma papa boobu Yàlla defal ko jàmm.
Nit ku baax, nit ku oyof.
Xam nga série bisu.
Bisu.
Mooy loolu.
Ku jàppale Sénégalais yi balaa dara di xew. Pape Beye moo nekk noonu, jàppale ni lépp loo xam ne que ne xoolal ngumbaay ak rumbaay moom boobu lañ ko sas, moom moo géré yëf yi, dina defar ba mu baax, dina fexe ñëpp gis. Est-ce que di nga dem ci état yi?
Yeah, of course.
Parce que am na bërki ne bu ma wax ni dafa nekk New Jersey, bëgg mariage am, nit ñi ñëw defal ko live TikTok. Pape Beye la soxla, mais xamul exactement fan la war a jaar.
Pape Beye mi ngi day dem fépp. La fois passée laa jógee Detroit. Incha Allah buñ tabaskee ba moom 3 jours, maa ngi war a delluwaat Detroit. Bii passé dem naa Philadelphie. Maa ngi dem fépp parce que man tamit li may def ni dama kaa bëgg.
Ba nga demee Philadelphie, mbaa jaar nga ci Yuma Aïcha ba?
Yeah, ak restaurant Touba, sama restaurant. Non, man nag genre aussi man xaw ma lan la. Billaahi, man Yàlla naa gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Mais dëkk bu ma dem damay gis nu ma nit ñi di accueillir, parce que Alxuraan karim mooy tiit. Am na bi ma demee Detroit bi passé, damaa xam ne léegi genre ñun tollatuñu fu ñuy waxee yenn wax yi.
Dëgg la.
Dama dugg ci benn salon xaalis, billaahi, lu garaaw laa lay wax. Ma dugg ci salon bi rek, benn gel ne ma: "Yow de waroo fee woon ñëw, parce que gis naa nga def vidéo naan état yi dafa wéet." Dégg te gel bi xaw ma ko sax, dégg sama snap la ko gisee ak sama TikTok.
Ndeysaan.
Man ko maa ngi jégalu, man xaw ma fii de York rek laa xam. Mu ne ma ñu dañ lay bëggee.
Ndeysaan.
Mu présenté ma patron bi, ma xamante patron bi.
Maa ngi nuyu Kiné, sama benn jigéen, moom moo dox loolu, ma jëlal ko ay vidéo, postel ko ko. May dem, mu yëkkati xaalis bëri jox ma ba pare, mu ne ma élèves ñëpp ñëw leen, kaa leen ngeen photo.
Ndeysaan.
Ma xam ni kon ñun léegi.
Nekk topp ndaw.
Yeah, dañoo war di wax lu baax, xam nga, di gën a defaraat suñu comportement.
Bu ma jógee ci Pape bi nag, maa ngi ñëw ci ki nga xam ne que ni moom moo di Samba. Samba nag, bu ñu amee grand boubou bu rafet bu ñuy sol pour américain yi mën a xam lan mooy suñu culture, bu ñu amee li nga xam ne que ni moom moo di sabadoor bu rafet, waaye aussi y a des marques yoo xam ne que ni bu ñu génnee, moom mii Samba moo leen ci doy pour wax la ni rek fu ñu mënti def drapeau Sénégal rek la ñuy taxawee fu ne. Maa ngi lay nuyu.
Pape Mati, maa ngi lay nuyu, waaw, di nuyu gars yi nekk si salle bi yee ak caméraman bi, maa ngi koy nuyu bu baax moom it ak xaale yi.
Li nga takk ci baat bi ñaata la?
Suñ Pape bi, non, bien dafa cher, mais barki démb rek waroon nañ ma see rey quoi.
Bii nii?
Yeah.
Mais bii, est-ce que doo ma ko abal man?
Non, bii 221 moom ko defal nag, 221 Sénégal. Nekk ku ay ci wàllum seen yu demee noonu.
Ok, moo la ko defal nii.
Mooy moo ko defaral.
Mais moom xanaa xamuñu.
Yeah, te Yeah, bii moom dafa garaaw moom.
Dama xewi nag. Ah, ne ko Mati sama xarit la, bu ko defee mu defal ma boo xam ne que ne bu may ñëwaat.
Dina la defaral bu garaaw, incha Allah.
D'accord. Alors naka nga def ba dugg ci li nga xam ne que ni moom moo di milieu bi, mun nañ wax milieu bi, mun nañ wax métier bi?
Yeah. Mannequin bi nag, bu ma def ba dugg si mooy man dama doon damaa nekk New York nii rek sometime, xam nga. Liggéey wàcc génn nii. Jàng boy basket yi, taxawal yooyu noonu sometime. Léegi damay gis su ma duggee si store, gars yi dañu may ko dafa bëri, like ay model yooyu dañu may ko lu bëri sometime, mais ku ma ko laaj damay wax non, ku ma ko laaj damay wax non. Benn jour nag ma taseeg benn waay, mu am fu ma yóbbu, photo ma noonu rek, xam nga. Ah, jël ma ay photo quoi. Léegi mu pare, mu ñëw ne ko, mu ñëw dem sama boy bi wax ko sama benn boy, mu ne ma léegi waa ji da lay use quoi. Ndax photo yooyu, benn photo bu nekk dina ko jaay ay millions. Léegi nag ma tëdd nelaw ma quoi, loolu nekk sama
Ndax millions yi la.
Ma koy dem ci waay ne ko léegi dama bëgg photo boo photo $100. Léegi, léegi waa ji di ma reetaan, nekk affaire bi demeewul noonu. Léegi ma dem, après si laa demee si xaali. Moo nekk nii après xaali jël Ma ci yoon bu baax bi quoi.
Ci xaali. Xaalis nag kay nga xamal ne kii mooy Mbaye Ndiaye, no problème.
Lu la jaaxal ci Amérique dama ci xaali. Yeah, xaali ma yow. Xaali ma yow mën ngaa mekk ay millions ci mannequin bi, que gars yi ko dañuy scam ci mannequin bi quoi, comme dañuy scam. Mën ngaa def si mannequin bi mu nekk ci booy ba màgget te yow doo mës a def show bu mag, doo mës a lekk money. Te xaalis damaa jàppale lu yàggul dara, like def naa ko tuuti boo xam te ni genre shoot la Calvin Klein bro.
Ñu fay la ñaata?
Yeah, yoo xam ne fay moom.
Non, nañ waxtaan.
Ah.
Ñu fay la ñaata?
Mais fay bi, ah, xam nga, like ça dépend ci like, mais fay bi moom dina fay ba nga kontaan moom. Yeah, dina fay ba nga kontaan.
Am nga 10,000 ci benn noonu.
Non, seen $10 tuuti na si loolu, $10.
Ibrahima kii petit fexeel ma njool. Waaye yow ñëwal léegi.
Yeah, léegi xaalis jël ma photo ma, après yóbbu ma sama sonn ci affaire bi, man la ak ay yeneen boy sama yeneen boy dañoo commencé kii tuuti, xam nga, léegi daw xaalis dem Dem ci beneen affaire quoi.
waaw.
Moo tax sometimes léegi xaalis da léegi genre liggéey bi da ko changé quoi, ni mu ko doon yombalee gars yi faaw mu métti ko. Que mën naa ne ñu jëloon ñëpp mu mel man rek maa ci nekkoon continuer ànd ak moom ci liggéey bi, xam nga, di ci dem ak moom, dem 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 moom. Moo tax même boo defee show yu mag da ciy kontaan ci loolu, da ciy fier, day gën def vidéo di wax, yooyu noonu, yeah, ma koy sant si loolu bu baax na, di ko ci gërëmaale.
Di gërëm bu baax a baax. Alors bi nga ciy soog a commencé dugg, naka nga ko dundee woon ak ñi nga xam ne ñoo di sa parents yi?
Yeah, mannequin moom bul si sonn, képp koo xam ne dugg na ci nekk Sénégal moom, mën naa ne ay parents duñ ci nangu, koo xam day ñëw di ci wax, xam nga, like
Naka nga ko dundee ak sa waajur?
Like
Ndax nga ñu xam ne déjà loolu ngay
like dina metti quoi, ndax man mën naa ne like bàyyi naa ko dugaat, bàyyi dugaat, bàyyi dugaat, tool ba benn instant la damaa ne let me just like do me quoi, def loo xamante ne nii like pour man la quoi, yeah, que lépp loo nekk bëgg ko yow di ko def, like day metti rek, mais ñoom it like dina xaw a kii si ñoom, mais xam nga sénégalais ñoom dañoo wax yow sa parent bëggul lii, bàyyi ko. Mais dama gis ne ñëpp ñu tekk si benn affaire, ñëpp seen parent nangu loolu, loolu laa xalaat mais lii damay dem, mais sama parent waxoon nañ ma bàyyi ko, mu ne lii faaw ma dem continuer ko def ko quoi.
D'accord. Ban produit nga njëkk a liggéeyal?
Yeah, ba yàgg naa liggéey te New York benn affaire dafay am mooy mën nga fay def mannequin 10 ans te ko doo mun a fexe bu loolu problème bi quoi. Da ngay dem di ñëw, di dem di ñëw, que doo xam code bi quoi. Te man dama nekk koo xamante ne nii Genre bu ma nekkee ci benn mbir ak benn agence bu ma nekk, damay xool agence bi ndax am na ñi nga xamante ne nii dem nañ ci ba toll fu sori ci affaire bi. Ak agence bi ndax gis naa fi ay mannequin yu mag a mag a mag. Man foofu laay visé ndax gis naa ba ma ci dugg tamit, gis naa ay Américains yoo xamante ne ñu ngi si woon. Mais like ñoom soriwuñ ci noonu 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 quoi, damay xool ñoom.
Parce que amuñu patience.
Yeah, peut-être ñoom xamuñu si lu bëri quoi. Te ñoom loolu day jaaxal, day ñëw ne ma yow like bu nga fi ñëwee nii yàggul farfat, man fii laa juddoo, yow farfat nga ñëw. Te yow ñoo daan ànd instant bi nangu nga affaire bi ba commencé yëpp quoi. Ma ne leen sometimes yéen da ngeen yaakaar ne africain yi dafa dof, mais dañoo dof, mais africain yi dañoo yaakaar yéen da ngeen a dof. You know, que ku ne dafa yaakaar sa moom dafa dof, africain noonu la demee quoi. Ku nekk dafa yaakaar sa bopp da nga dof. Te africain dafa muus ba tam américain yi sometimes dañuy yaakaar ne africain yi dañoo dof quoi. Te africain bu nekkee ci benn mbir da koy visé like di ci moom xaalis da ci xool quoi. Te bu nekkee ci benn mbir doo ko ci mën a nax like lu gaaw quoi.
D'accord.
Que day xool ndax am na like.
Ñan nga njëkk a liggéeyal ñu woo la nga ne loolu ay gént la?
Yeah, bu ma njëkk a def moom mooy Louis Vuitton moom, boobu moom gëmee ma ko woon 100% quoi. Même meet bi sax, ba ñu wootee call bi wax ma ko yoon ak agence bi, like damaa ne woon ah dama moom sometimes sama mbir mooy loolu, damay lu ma def sama xel bu mu ëpp mooy loolu day kii quoi.
Day maanaam boo yaakaar bi tas.
Yeah.
Alors léegi fan nga toll actuellement ci li nga xam ne tey moom moo di mannequin bi?
Yeah, instant bi moom fu ma si toll nii moom alhamdulilah, ndax like lu ma si amoon rêve pour def ko maa ngi ci, te instant bii nii am na yu mag a mag yoo xamante ni mi ngi ñëw incha allah.
D'accord. Léegi nag xaali bi may ñëw ci yow, parce que man xaali dama yaakaaroon que ni rek yow ci Bicol yi nga yam. Léegi nag yow tam aussi yaa ngi ci contrat mannequin yi. Naka nga demee ba comprendre liggéeyu Samba ba mën koo taxawu ci yenn affaire yi?
Yeah, parce que xam nga man ci mannequin bi nekkoon naa ci, te avant ma doon doon mannequin, maa ngi yoon maa doon dem dew DoorDash, du def Uber Eats. Donc nag ma jékki saa nag dugg ci benn restaurant jël lekk. Benn waay bu tudd Marshall jël ma. Ne ma ndax nga bëgg def mannequin. Mannequin bi boo bëggoon doon nag, man ma dem wax sama famille. Ñëpp bañ. Ñëpp bañ, ne ma mënoo ko def, mënoo ko def. Léegi nag sama benn tonton bu tudd tonton Malick ne ma xaali, just do you and be. Donc do you boobu ma wax nag, looloo change sama vie. Wax dëgg Yàlla, lu dugg ci mannequin bi rek, Yàlla jàppale ma nag, ma signé ci ak ay agents yu gën a mag. You know what I'm saying? Donc mannequin bi like it give me dreams. And plus man dama amoon benn sévère dër boo xam ne maanaam amoon fi taxaw sax wax nit. Donc mannequin bi lu mu changé ci man,
Daf la jox benn ouverture.
Daf ma jox, daf ma def beneen nit. Like, you know, sama comportement, nu may waxee, nu may doxee, parce que avant mannequin moom mooy moo dox.
C'est vrai, waaw.
You know, mais boo duggee mannequin bi, si laa commencé Comprendre quoi, you know.
comprendre.
And then plus maanaam mannequin moom lu changé ci man bëri na trop.
Yaa ngi koy def ba tey?
Wax dëgg Yàlla, mannequin bi nekkoon naa ci, mais instant damaa jël poids. Mais dama dem ba si kanam. Ma xam ne wax dëgg Yàlla mannequin bi bi lekk naa ci sama wërsëg ba pare. Donc lekk yi nag jot na. Comme Marshall daf maa jox dream, jox ma beneen dund. Donc loolu noonu moo ma jox ba jàppale ma man doon mannequin. Léegi mën naa commencé liggéey ci la agent bi, di jàppale sama mbokk Sénégalais yi quoi. Donc nag noonu laa commencé dem ba gis Samba. Ma gis Samba, Samba ñëw suñu bureau, ma ne ko yow Samba, yow lu bu yéeme nga yor, yow mën nga lekk ay millions. Mannequin bi nag far nag après nag, you know, Samba nag balaa moom la dugg ci mannequin bi metti woon na trop. Parce que xam nga yaayam ànd ci woon, papam ànd ci woon, ay mbokkam kenn ànd ci
Parce que liñ ciy dégg lépp moo tax.
Waaw, liñ ciy dégg la quoi. Ndax xam nga maanaam boo nekkee Sénégal, background mannequin boo ko déggee nag automatiquement lu salte ngay xalaat.
C'est vrai.
Mais fii mannequin liggéey la ci sa job. Maanaam xam nga bi Louis Vuitton bu la buggee, dañ lay fayal sa hôtel, fayal la fooy nekk. Boo surtout bi boo demee, ñu fa nekk dañuy liggéey, da ngay dem ñu defal la make-up comme ni ñu ñëwee ci plateau bi rek, mooy nga sol sa yére, ñu photo la shoot, yow nga ñibbi.
Nga pare ci.
Donc lépp Liggéey la comme liggéey yëpp.
liggéey la comme liggéey yëpp.
Donc lépp lu bon loo ci def rek, yow Yeah, exact.
yow la neex.
Donc nag mannequin moom képp koo xam ne bëgg nga ci dugg, am nga doom boo xam ne bëgg ci dugg. Man tamit damay liggéey ak ay agents yu bëri quoi. Te ba léegi tamit loolu noonu that's like my part time job.
Boo amee mère bu mel ne man bu ci bëgg a dugg nag?
Non, yow sax yow yor nga lu bi. Xam nga yow boo.
Yaa ngi may jay nag.
Non, yow da nga war a ñëw parce que boo ñëwee ay ñoom Victoria's Secret jël la.
Waaw.
You know, ay Victoria's Secret jël la, ay kenn parce que mannequin bi léegi dafa changé. Parce que Ay temps boo xoolee temps yàgg ya.
Waaw, sax ba ñàkk nañu.
Parce que brand yu bëri dañoo xam ni yére yi ñëpp a koy sol. Yére yi nekkul pour nit ku sew. Mais loolu tax.
Amérique daa bëri sama genre yi.
Exact.
Te wàññi naa biir bi, wax dëgg fa Yàlla.
Yeah.
Alhamdulilah.
Donc yow moom boo ñëwee moom mën nga commencé lekk ci milliards yi.
Ah, bu subaa ñu signé contrat bi léegi nag. Ci mannequin boobu nag laay dugg. Yéen ñëpp question bi ñoo ko bokk. Ku nekk xam ne ni suñu réew Sénégal fi mu toll nii, waxuma sax dafa jaxasoo, mais banaana bu rapaju sax moo ko dëgg fa Yàlla. Coowal borom ñaari tuur yi. Parce que bu ñu nee mannequinat, ñu baree bari am na lu baree bari lu ci xalaat, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk suñu mbokku tailleur yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk styliste yi et tout. Naka ngeen ko jàngatee?
Non, affaire bi mannequin bi mooy genre gars yi luñ ci lu dañuy yaakaar ne lay forcer si yu bëri, mais gars yi kenn du la forcer si affaire mannequin.
Yow yaay imaginer.
Lépp loo def yow la neex. Bu ñëwee ne la exemple, gars yi boobu day ñëw naan la ndax gars yi des fois damay ci seen mu ne ma dama bëgg a def mannequin, maa gars yi duñ la forcer si dara. Ma ne ko kenn du la forcer dara. Bu la joxee tey, bu ma la joxee robe ne la am solo robe bii nii, yow góor nga, ñu solo la robe, ah, ne la fay nañ la lii. Yow yaa naan bugguma sol lii, lii du ma ko sol, kenn du la si wax dara, dañuy jëlaat affaire bi teg. Mais des fois am na ñoo xam ne nii xaalis bi ñuy def moo tax ñun duñ day dem ba duñ lijjanti dara. Genre bu ma joxee genre exemple benn robe ne ma am solo robe bi, fay ma 5000 dollars. Exemple.
Ci ay minutes.
Yee, ci ay minutes loo xam ne du ma 30 minutes sax, wala ñeneen dañu la fay ay 40 000 dollars yooyu nga sol robe bi. Yow da ngay dem ba da ngay xalaat xaalis ñëw jël ko sol ko. Léegi boo defee yow mun nga dem ndax nit ñi ah gars yi ñoo ma ne ma sol yooyu noonu, xam nga. Te loolu tax nag gars yi ñëw naan mannequin bi, mais amul doo tox, doo naan, doo def, kenn du la forcer dara.
Da ngay correct aussi.
Yeah, te da ngay correct, voilà, foo de woon mais te mannequin tam day defaraale sa vie quoi.
Dëgg la.
Yeah, da koy defar bu baax a baax. You know, cause man gars yi sometimes dañu ma gis naan ma oh Samba, yow noonu da nga fay yàgg, da nga fay def ay am na si ñoo xam ne dañ naan dañ koy juddoo, man juddoo ma fii tey, toog ma fay yàgg noonu quoi, mais dama ñëw rek vie mannequin dafa changé sama vie quoi, you know, like tey dama ñëw jaxasoo ak gars yi, xam like tubaab yi, like dugg seen biir, you know, xam like ñoom nan la ñuy nekkee seen biir quoi, you know, yeah, changé, you know.
Nga comprendre leen, mais teewul nga xam ne que ni yow mii africain nga, Sénégalais nga, nga téye li nga xam ne que ni moom mooy sa li nga xam ne que ni moom mooy moom ngay dund ak waa Sénégal. Alors Xaali, naka nga gisee coow li nga xam ne fi mu toll nii moo lëmbee àdduna war na fépp?
Oh, wax dëgg Yàlla, coow bi man moom, wax dëgg Yàlla, man gaw ma man woon gëm gaw maanaam coow li Sénégal la woon quoi.
C'est ça.
Billahi, man ma ko gëmee man ma ko déggee Ma ko déggee man indi man ba léegi gaw ma ko.
Non, c'est vrai.
Garaaw.
Doy na waar.
Parce que maanaam dëpp yi mu dëkk dafa garaaw ma ne. You know, mais dafa garaaw.
Doy na waar, les grand contre marché grand contre petit.
Man Non, man ma dëkk.
Pape. Te da ngay gis ñoo xam ne que ni.
Ay mbër.
Waaw.
Mais nag grand tamit lu mu encaissé garaaw na de. Waaw, grand bi moom lu mu encaissé moom, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar daal.
Doy na waar daal. Man daal loolu jaaxal na ma quoi, mais nag man yëpp a dem bëggoon naa ci sànni tuuti tuuti kàddu quoi.
Waaw, wax ma sa xalaat.
Man xam nga.
Kër gi la, kër gi yëpp lay waxtaanee, wax ma.
Mais man dama yaakaar ne dafa am yenn affaire yoo xam ne ñenn ñi seen jabar yi ñoo ñu ko def.
Ah, c'est vrai.
Parce que xam nga sometimes boo jëlee sa kilifa di egg moom fenn ni.
Waaw.
Di ko taxal yéen moom.
Waaw, di ko di ko maanaam defal yenn yu neex yi quoi.
Di ko mën a
Waaw, di ko woowee nii nga yooyu, xam nga yooyu baaxul. Xam nga dégg naa sax am na ñoo xam ne nag may nañ ci ay kër ay kër. Yow nga dëkk fu lay jaaree doon dugg.
Dëgg la. C'est vrai.
Parce que nii baaxul.
Dëgg la.
You know.
Ñu kenn ko sàllar ni ko. C'est vrai, kon parfois jigéen ñi ñooy force góor ñi ci yenn affaire yi.
Yooyu def baaxul.
Kon arrêté les mono les cristal et les ñama ñama.
Yow ñama yooyu.
Il faut arrêter faire naturellement les choses. Pape.
Waaw.
Ah, xaali wax na de.
Waaw, man moom comme fu xaalis daanaka rek laay ñëwee quoi. Billaahi wallaahi taala, man heure bu ma déggee ñu jox ma benn annonce ne ma diw rek, surprise lay dikkee ci man quoi.
C'est vrai.
Yeah, parce que genre man xam nga ñoom xaalis sax ak ñoom Samb mën na différent ak man, parce que man dama doon toog ak ñoom. Man dama doon gis ak ñoom nii, genre ñu tëttale ci ma diw mii nii la mel.
Da nga xam fréquenté.
Sometimes man Musuma ko gis ci ñoom, musuma ko xalaat ci ñoom.
Te gisoo ko woon ci ñoom.
Parce que tey exemple tey le cas de Pape Cheikh Diallo. Non, xaaral rek, quartier général bu amee Comprendre nu muy jëlee waxtaan yi, waxtaan yi, waxtaan yi moo ko Oustaz Modou Fall tey ñu wax la ci moom, da ngay yéemu.
Mais est-ce que dëgg la?
Ah, I don't know.
Parce que bu leen fàtte que ni est-ce que loolu aussi il faut que ñu taxaw ci. Bi coow li commencé ak tey, dañuy wax rek Pape nee na, Pape nee na, Pape nee na. Jusqu'à présent kenn waxagul ni Pape ci làmmiñu boppam moo wax.
Exactly.
Dëgg la.
Nit ñi aussi dañuy wax ni nee nañ yëfu Pape Cheikh la woon, yëfu Pape Cheikh mu yëfu Pape Cheikh. Man fi ma taxawoon ci bi ñuy commencé, fa laay taxaw ba
Yeah, parce que yow sometimes mos naa def vidéo, nga woo ma téléphone ne ma Pape Beye, man nag ma ci kañ la ñuy waxtaan ci ne nga ne ma bëgguma cee wax parce que amaguma ci lu ma leer.
Parce que dama bëgg lépp lu may wax rek mu nekk loo xam ne bu ëllëgee kenn du may nit va.
Comprends? Gis nga jour bi ma waxee loolu, soo xoolee ci laa retenir sama vidéo yu bëri, ma supprimer ko sama compte.
Yeah, man même boo xoolee maa njëkk a def Pape njëkk a def parce que dama génn ne Sénégalais yi tàmm ngeen chaque jour ngeen taf ndaanaan pour suul ko.
Même kii même Yeah, même Même man.
Te maanaam boo xoolee maanaam cas bi, maanaam xanaa woo maanaam Sénégalais gis ndaanaan daanu moo leen gën a lépp. Da ngay gis maanaam nit ñi di taf nit.
Wallaahi.
Maanaam comme
Man kaawu Cheikh Pape Diallo, kaawu Cheikh Pape Diallo bi mu amee, Dama jour bi ñi ma gis ñu live yëpp, dama gis ñu live dal ci kaw Pape Cheikh Diallo.
soxor bi.
Ma ni man su ma live damay def contraire bi. Man ma live défendre Pape Cheikh Diallo, sama live percé, àdduna bi di suivre sama live, mu jeex. Deuxième jour bi ñu dimaat yeneen tur, sama commentaire yi ma gis commentaire yi di changé. Am kilifa bu ma woo mu mag ne ma gënal ci coow li. Bul défendre kenn.
Man tamit am na bu mag moo woo.
Jarul dugg.
Mais ma xaari xam naa ne bu ci dugg. Man nag ah France kon naa.
Yeah, genre ma dem ba ci biir ñu ma ci jël, ñu ma ci encouragé, ma teey. Mais dernier cas bi moom, non, I don't know, loolu moom ba léegi xaali mënu ma ko gëm. Muy isbu bi.
Mais ba Non, man moom man ba léegi man dama ne man wax dëgg Yàlla mënuma taxaw ne kii moo def parce que xam nga fekkee woo, yëgoo, gisoo.
Yow da ngay dégg jàpp nañu leen, arresté nañu leen.
Ba pare maanaam Sénégalais yuy génn di wax, di laaj di ci wax. Ñooñu tamit benn juge taxawul ne kii moo def.
Xamuñu si dara.
Ñoom si kaw ba lañ ko déggee comme ñun.
Yàq nit, man yàgg nañ fi, man Samba yàgg nañ yàq. Chaque jour bu ñu dugalee vidéo mannequin mooy nga gis ay grand di commentaire naan non li yëfu you know Sénégalais tamit ñoom tamit bëgguñu gis ku koo xam ne yow boo tekkee rek, boo commencé tekki rek, ñëpp lay bëgg wàcce
Non, genre Sénégalais dafa am benn genre Sénégalais dañoo am benn jikko bu nekk ci ñoom.
ñoom
Jikko bu garaaw la. Et buñ la yërëmee mën nañ leen dimbali.
Merci.
Sénégalais yi moom genre dañoo nekk ni comme buñ la gisee ñu yërëm la, dañ lay dimbali.
ñu bëgg Man loolu la ñu gën a bëgg.
Mais sometimes buñ gisee ne kii mi ngi commencé teg parcours, mi ngi sangu, mi ngi xeeñ parfum, mi ngi commencé sol yére, ñu ngi koy gis ci milieu yi, ñu ngi gis visibilité bi seen fenn Lekk da ngay gis ennemi.
Téléphone. Dëgg la.
Dëgg la, li garaaw mooy ennemi yi mooy ñi la doon jàppale, après ñooy nekk sa ennemi.
Mu teral.
Wally Seck nee na, Wally Seck nee na kuy rey say noon, say mbokk moom ñooy njëkk a Wax boobu noonu bu ma ko déggee damaa toogaat Man ma réfléchir mati man soo bëggee dégg-dégg man sometimes damay xool ne man damay dimbale ay nit ñuy bég, mais man du ma bég.
Bàyyi ma ko waxoon. Dëgg la. Dëgg la.
Dama mën sama nit, man dama mën a xeexal nit, mais du ma am retour. Léegi genre moo tax boo xoolee
Wax dëgg Yàlla.
Non, c'est vrai.
Genre moo tax
Bu mën a sonn ci nit.
Moo tax genre léegi boo xoolee dama reculer lu bëri léegi.
Non, bu reculer.
Non.
Dama lay wax dara.
Xaaral ma ñëw ba pare. Dama reculer, soo déggee man dama reculer, maanaam léegi dama bëgg a liggéey, wàcc toog sama kër. Su ma amee lu may doxi fulla ak fayda ma dox ko. Su dul loolu ma toog ak ñii parce que ñun ñooy nekk chaque jour.
Dama lay wax dara Amérique. Di ko wax képp koo xam ne que ni yaa ngi fi ci dëkk bi. Yàgg naa fi, yàgg ma fi, 7 at laa fi def. Te benn bis àdduna bu bouleversé. Nga bàyyi lépp. Bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi doom, bàyyi lépp ñëw ci dëkk bi. Ku nekk xam na ne Sénégal dafa neex. Sa lépp dañu koy defar. Koo xam ne boo daan xëy sa saak rek ngay gàddu. Dañ lay ubbil porte oto, boo wàccee dañ la koy ubbilaat. Boo demee di liggéey, am na ñoo xam ne tey jàkkaar la ñu yow tey di wax ak yow. Bu ñu ko yow Sénégal dañuy jaar fu bari. Mais dama lay wax dara. Sa lu baax bu ko mës a wàññi ci àdduna. Sama yaay daf maa lebal loo xam ne que ni damay wax chaque jour su ma bëggee bon sax dootuma ko mën. Lépp looy defal doomu aadama def ko te Yàlla kese tax. Man lu may defal chaque jour su ma gisee gan buy soog a ñëw ci dëkk bi, damay fàttaliku sama guddi yam ak sama bis yam. Daan naa dem ci parc toog fa jooy xool kottu garab. Parce que mënuma dem di wax nit sama problème. Wala su ma gisee ngay soog a ñëw, Même bu fekkee ni sax man dinaa la côtoyer ba appuyer la, jàppale la. Après soo ñëwaatee baax na, su ma la gisaatul baax na, def naa li ma war. Parce que dëkk bi dafa métti. Mais dama lay wax dara, koo mën a defal lu baax, defal ko lu baax. Moom bu lay fay leneen, na la fay leneen. Waaye dinaa la xamal dara, bu ñu demee ba ca kanam, di nga xam ne li ñuy wax ni bu ja njaag waa yàggee léegi jabar feeñ. Nañu def. Tu resteras Pape Beye et da ngay continuer di nekk Pape Beye et Yàlla dafay continuer di dolli sa teraanga.
Yeah, mais xam nga tey sometimes da ngay toog ba ci yàgg, des fois lu tubaab bi di wax rek, des fois faaw ngay reculer pour ngay sauter.
Pour mieux sauter.
Yeah, ba pare tey gis nga dafa am ay jëmmu doomu aadama yoo xam ne genre boo leen xalaatee rek da ngay gën a rey seen bopp. Yeah, chaque jour boo déggee ma naan Rama, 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 du dara moo tax ma koy Daa am fu ma jaar ak moom.
Ndeysaan, dafa jàppale.
Mu jàppale ma ci lu bëri bëri, mu nekk jigéen boo xam ne billahi wallahi tallahi, jigéen bu baax. Jigéen bu baax, jigéen bu mën a sonn ci doomu aadama. Yal na ko Yàlla fay xolam.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla bàyyi ak borom kër, Yàlla bàyyi ko ak ay bis. Yeah.
Amiin, amiin yaa rabbi. Alors li ñu dese ci temps bareetul. Léegi nag, naka ngeen di gérer li nga xam ne que ne moom moo di Coupe du monde bi? Loolu yéen ñëpp yéen a ko bokk. Léegi pour jeexal li nga xamante ne moom moo di émission bi, naka ngeen di waajalee li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi?
Waaw, Coupe du monde bi moom, xam nga ñun tamit dañuy travailler ensemble quoi. Ñun suñu team bi moo tudd Four Real One. Ñun quatre personnes lañ yoo xam ne tey dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay. Mais suñu amee événement wala bu ñu amee programme bu mag buñ ci waree dugg, dañuy bàyyi xaalis, comprendre mu communiquer, parce que bu dee côté English bi moom moo ñu ci gën a sori.
Xaalis mu yor côté monsieur le maire.
Waaw, moo ñu ci gën a sori.
Ba jokkoo ak monsieur le maire, parce que man xaalis ba gis ak monsieur le maire, yow ndogu ji nga. Yow seetaani nga match te yow yaa ngi dem ci monsieur le maire, yéen a ngi waxtaan. Mbaa doo dem, booy dem Donald Trump di nga yóbbaale?
Non, bul wax dara, non, Trump moom daf leen di recevoir quoi.
Mbaa doo.
Gars yi sax bëggoon naa ñu waaye Trump, mais xam nga gars yi dañoo dem ba ci buntu bi, gars yi daw.
Mati bi ñu demee ci monsieur le maire seetaani final bi, dafa am lu fa xew de.
Mbaa
Non, doorante dafa am de foofu. De waaw, maa Maa Samba kontaan nañu de biñ ñibbisee.
Expliqué leen ma ci biir kër gi.
Dañ ñoo boole.
Ñaata dollar moo génn foofu, xaari?
Non.
Non, dis-moi.
Oh non, foofu moom dëgg Yàlla dara génn.
Mais nag man xaalis wanoo ci kër on a pas yow lañ di.
Mais xam nga, non, pour moom dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Maanaam gars yi kontaan nañ quoi. Parce que moom lu mu bëggoon moom, xam nga moom dafa bëgg africain.
Ndeysaan, trop sax.
Moom daal bëgg na africain yi trop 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 trop, parce que moom nee na tant xale dafa doon dem Sénégal.
Macha Allah.
Lu bëri quoi, parce que moom monsieur le maire sax moom africain la moom.
Yaa ngi soog a tax mu bëgg xumbaay.
Yee, bëggoon Sénégal, dafa dem temps booy. Nee na sax maanaam match 2002 bi Sénégal la ko fekk. Pape Bouba Diop.
Macha Allah.
Boo xoolee ci final Coupe d'Afrique bi, joxe na benn longue, maanaam benn longue histoire ci mu maanaam moom ak Pape Bouba Diop quoi. Mu doon lu rafet trop. Et donc monsieur le maire moom dafa baax quoi. Looloo tax maanaam boo gisee moom moo def maanaam first iftar ci City Hall. Première ndogu mu def ko ci biir palais monsieur le maire.
Bi ñu xamee Amérique ba tey.
Bi ñu xamee Amérique ba léegi, parce que moom mooy premier Musulman.
Macha Allah. Musulman.
Ba mu ko defee foofu nag, wax dëgg Yàlla, mu woo ma. Man ma nekkoon maanaam le seul l'homme africain bu fa nekkoon.
Sénégalais aussi.
Waaw, sénégalais témoin. Mu nekkoon lu rëy ci man. Ma nga gis ma xam ne maanaam partout dans le monde, ñëpp di ma woo, di ma gërëm, naa ko merci beaucoup si
Ci laa la woowee, yaakaar naa.
Taxawalee africain yi foofu, taxawale sénégalais yi. Mu nekkoon lu rëy trop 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 nag. Wax dëgg tamit jot naa tamit ay message yu bëri. Gars yi di ma woo, ay genre tubaab di ma woo. Xam nga temps yii maanaam guerre dafa amoon quoi, guerre bu gënoon tàng. Maanaam gars yi ñu saaga naan maire ba lu mu def foofu noonu war ko woon def parce que dafay may ci jullit di doole.
Ah.
Yee, gars yi di ma message, di ma saaga naan xaar yow.
Yow Yàllaa ni ko jox.
Yee, donc nag monsieur le maire moom, wax dëgg Yàlla dañ koy gën a ñaanal quoi. Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram quoi.
Dama la yóbbante ci moom rek ne ko ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci salon yi, rek yi cher na. Moo fexe ni ñu ko wàññilee rek.
Yeah.
Oto bi sax seede na ko.
Yeah. Loolu du problème, dinaa ko wax incha Allah.
Pape, Coupe du monde bi.
Waaw, Coupe du monde bi instant yii ñu ngi ciy waxtaan ak ay kilifa. Dëgg Yàlla, ñu ngi ciy waxtaan ak ay kilifa ba sori nañ ci, xam nga.
La fois passée am na foo xam ne man ak xaali dem nañ fa, parce que ñun tey sax dañuy liggéey team boo xam ne tey bu Samba demee liggéey ji, ma xaali ñooy dem gérer. Su ma liggéey jee, Samba ak xaali ñooy gérer. Am na keneen koo xam ne suñu biir la bokk, muy suñu faux personne bi, muy DJ Bilim. You know.
Waaw, borom soirée.
Yeah, suñu amee temps ñu mën a dem la ñuy dem. Am na fu ñu dem barki dem, man ak xaali. Am na kuñ fa waxanteel, am na ay contrat yu ñu fa signé, mais ñi ngi xaar keneen ak keneen ku bëgg a ñëw pour liggéey ak ñun. Soo ñëwee, incha Allahu rabbi, na nga toog ak xaali wala nga toog ak Samba, ñu waxtaan, ñu xool yow méthode bi nga bëgg ñu liggéey ak yow. Te ñun lépp ñuy liggéey, ñun dañ koy def pour Sénégalais yi ñu gis seen bopp.
Seen bopp.
Ñun liggéeyuñu pour xaalis. Ñun xaalis bi ñu war a am ci dëkk bi, ñu ñoo koy.
Mais da ngeen di bëgg di fësal.
Yeah, ñun ay jeunes lañ yoo xam ne tey bu ñu Yàlla mayee gudd fan, luñ bëgg ci am suñu àdduna dañ ko am. Parce que ñu ñuy toog fi yëpp, kaa ma wax la lu garaaw ma ci ñoom ñëpp, ñun ñëpp kenn amagu ci 30 ans.
Dëgg la, ay xale yu ndaw lañ, macha Allah.
Su ma la waxee maam ak xaali, maam ak Samba, da lay jaaxal. Amuñu sax 30 ans, te man like 28 ans la am, 28.
Macha Allah.
Comprendre kon macha Allah, kon bu ñu góorgóorloo ci dëkk bi, bu ñu reyantee rek, lépp lu ñu bëgg dañ koy am. Mais lépp lu ñuy def, defuñu ko pour xaalis, dañ koy def pour Sénégal yi, Sénégal seen bopp ba pare. Communauté sénégalais bi dañoo àndoon, dañoo ñëw ñun fekk communauté bi tas, kenn ku ne di jaar ci ay gox. Ñun dañoo nekk ay senior, dañoo taxaw foofu ñu ngi bëgg a boole ñëpp, ñu bokk ndey, bokk baay. Xaali léegi man maa ngi koy fexe dugal ci nit ñi, mi ngi dem ci ay programme, ay soirée, ay
Sénégalais gis naa ko benn mariage fan yii.
Samba maa ngi koy fexe dugal ci nit ñi léegi muy dem soirée, ay ngénte. Ñoom Samba ñu ngi may yóbbu léegi may dem ci ay des fois shooting, toog di leen seetaan. Des fois ñu dem toog ba caag dafa ñu dara, ñu ñëpp ñu am off, dem soirée kafoore. Samba, xaale di ñuy présenté ay xarit américain yoo xam ne tey ni ñuy porté loo xam ne ñun Sénégalais yi sax defaluñu ko.
Dëgg la.
Ci bëgg bu ñu bëgg ak bu ñu demee ci ñoom, teg bu ñuy teg ci kaw.
C'est vrai.
Te heure julli bu jotee, ñoom Américains yi ci boppam, ñoom ñoo ñuy fàttali ñun. Non, nga xam ne carrément ñun tey genre ñun góorgóorlu rek moo ci war.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp su amee, grâce à xaali, ñu ngi ko ciy félicité, di nuyu DJ Bling bu baax a baax. Kooku tamit dafa bokk ci ñun quoi. Yeah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais incha Allah ci Coupe du monde bi moom ñu ngi préparé affaire yu bëri, parce que wax naa ci monsieur le maire, ñu ngi préparé ak fan zone, parce que ñun For Real One bëgg nañ créer ay fan zone yoo xam ne Sénégalais yi ñëpp fay ñëw.
Daje.
Ñu dafa dajale seetaan. Ndax xam nga ticket cher na, ticket 3000 dollars, 4000 dollars, waaw, jëm kaw. Donc instant ñuy créer loo xam ne Sénégalais yëpp a ciy ñëw, après tamit nañ def lu ñu mën pour jéem maanaam dooleel gaynde yi.
Incha Allah.
Non, gaynde yi moom incha Allah moom bii moom Sénégal lay dem.
Non.
Alors moom dafa mën bad buzz. Man nag Samba, man vraiment parfois su ma gisee ngeen vidéo damay tiit. Dama naan Sidi Diop am na problème. Ba ci dem xool def ko ci benn transfert d'argent. Ma ne ay ku lekk xaalisu Samba doo nelaw tey. Man daal ma toog di dégg ba fii ba ne waa léegi nag xam ngeen lan la, léegi man jël leen sama code promo ci transfert bi, ma ne ko yaa yàq defal lii.
Daa ma Samba, xam nga ma jaaxal ci Mati, ah. Samba, xam nga ma jaaxal ci Mati. Mati fépp la ñuy suivre, TikTok, Instagram, Snap, fépp la ñuy Mati di topp.
Non, bu Sidi Diop.
Non.
Topp sama ruq rek.
Yeah, parce que Sidi Diop moom, Sidi Diop bëggoon naa ci porter plainte, mais xam nga gars yi ñoo may woowee fi ne Sénégal, xam nga. Non, non.
Yow, est-ce que boo porté Sidi Diop plainte, doo yóbbul añ?
Non, man moo tax ma génnaat ci ndax Yeah, moo tax ma génnaat ci ak gars yi ma woo.
Da lay way de.
Yeah, exactly.
D'accord. Alors.
Yeah, après gars yi di ma woo, am na nag benn groupe bu ma woo Sénégal, su moom dafa sérieux quoi, naan ma te ñooñu xam naa bëgguñu Sidi Diop quoi, buñu sañoon mu porté ko plainte, ñu ne ma like mën nañ ma jàppale mu porté ko plainte pour ñu tëj Sidi Diop. Yeah, te Sidi Diop képp koo xam Sénégal, mu ngi fay dem.
Deful dara.
Yeah, deful dara, li mu def garawul, mais like dafa waroon a tàggoo, xam nga ni suñu image yi daa seer quoi, moom Yeah.
Dafa cher quoi.
Moom lañu, yeah.
Mën na jël Samba.
Yeah.
Beneen femme dugal.
Moom sax si la bokk.
Yeah.
Mais mën naa ci gën a fës.
Waaw, mais xam naa dafa xool comme ay Sénégalais ngeen, jeune, ay jeunes ngeen, xam nga ay moromam ngeen, donc xëy na pour ta visibilité tax na nga dugal leen ci.
Yeah, que dafa xam ne.
Yaakaar nga dina leen neex aussi.
Exactly, yeah, tey nag buy yaakaar naa nag visibilité bi moo ëpp quoi, ndax ñun xam ne ñun moom bu ñu dugalee si clip bi, dugal si ko su mel ni xaalis boo xam ne surtout moom nga toog buntu ci
Xanaa it boo xam aussi.
Ba pare tamit xam nga loolu moom da koy def pour déclarer boppam quoi, parce que moment boobu boo xoolee Sidi Diop, musique am mi ngi dans l'eau quoi, you know. Mais bu xoolee tey booy yi nga xam ñoo gën a fës ci réseau yi, mu dugal leen ci clip am, xam na ni booy yi carrément am na ñu koy apporter, am na lu ñu koy apporter.
Exactly.
Ba pare ñii nekkuñu ay influenceurs yoo xam dañuy joxe cas wala ñuy joxe ay vie privée jàmbur. Ñun suñu direct wala suñuy live lu ci bëri sax ñun gis nga lu ñuy waxtaanee. Ambiance kafoore, bu ñuy joxe détail ñun suñu biir wala si xaali def dara.
Maag Samba ñu def vidéo félicité ko, gën ko may courage, parce que ñun foofu la ñuy àndee quoi.
Yéenay doolente.
Man su ma defee dara, Samba taal vidéo ne Pape Beye tey, ñun foofu la ñuy àndee quoi. Te man lu gën a garaaw mooy ñun suñu quatre personnes ñuy ànd. Billaay wallaay, mën nañ dugg ci néeg, rayante bay bëgg a dee, mais ci biir tib bi après doo ci laal kenn.
Ndeysaan.
Te fépp fu xaali dem, su waxee ci man ba pare da nga naan kan mooy Pape Beye, su waxee ci Samba ba pare da nga naan kan mooy kii. Ñun noonu la ñuy dundee quoi.
D'accord.
Yeah, maanaam dañuy yokkante quoi.
Da ngeen yokkante.
Waaw.
D'accord. Ban artiste mooy waaj a ñëw fi mu toll nii? Événement bi temps yi xew na de. Kan moo koy engagé?
Nii gars yi ñu ngi may woo. Mais nii dafa am ñaari artistes yu war a ñëw fii États-Unis, mais xam nga instant yii nii États-Unis ak fi dëkk bi toll.
Muy ñëw da doon tàggoo.
Xam nga waaw.
Fi réew mi toll nii.
Xam nga la fois passée woo nañ ma benn team bu mag ne ma Sidy Diop ñu ngi koy prêt pour ñëw États-Unis. Maa ngi déggante ak benn gars mu naan day indi Vigy ak Aada Boy. Xam nga Wally Seck, xam nga am naa contrat bu ma signé ak Wally. Incha Allahu rabbi maa ngi war dem ci état yi ak Wally Seck.
Incha Allah.
Am na keneen ku may proposé, Wally mi ngi war a ñëw New York tamit. Xam nga mu nekk événement yoo yàlla nañ ci Yàlla indi ak jàmm, parce que moment coupe du monde bi moom, incha Allahu rabbi am na artistes yu bëri yu ñëw fii incha Allah. Xam nga ñu ngi ciy waaj ak liggéey bu am solo.
Bu ñëwee, est-ce que di nga mën leen indi ca rajo ba?
Yeah, yow man yow.
Bu leen fàttee que ni Adja Maty Carter depuis 2019 dañu am benn site internet boo tudd www.bataaxal.net. Ci biir site internet boobu dafa am rajo bu tudd Bataaxal FM. Ci biir Bataaxal FM boobu bokk na ci li jur Matcom TV, bokk na ci li jur fii émission bi war di daw muy Kër Maty Carter, mais bokk na ci beneen chaîne boo xam ne que ni Bataaxal TV la. Donc képp ku ñëw ci Amérique, man sas naa la yow Pape bi nga fexe ba indil ma ko mu jaar ci kër gi nga xam ne bi moo nekk Kër Maty Carter.
Avec plaisir, yow sama yaay nga.
Loolu démb la.
Doo lay jënd ndox, doo lay saxaay raay.
Loolu
yow këpp rek gëm rek dóor comme ni ko xaal di waxee.
Amul xalaat. Alors émission bi jeex na, mais nag du ma dem ndax xam nga ni wax naa la léegi Kër Maty Carter. Kër Maty Carter nag li ma koy faral di wax, dafa am benn maison bu bees boo xam ne que ni wax naa ko temps yi passé, yaakaar naa bi fi ñoom ngaa ko leen di ñëwee, mooy dañoo dem Inde indil leen li nga xam ne que ni moom moo di ay greffage. Yaa ngi dégg, ay greffage yoo xam ne que ni tabaarkalla macha Allah dañ ko jëlee ci bopp indi ci bopp. Yéen nag lu ngeen teg greffage. Moo tax dama dem indi ji li nga xam ne moom moo di ay parfum yoo xam ne que ni man Adja Maty boutique bu mag li ma leen tudd, nga xam ne boutique bi mag bi nekk ci downtown, am na ñu fa nekk maa leen di jaay parfum. Fexe naa ba jël ay parfum yoo xam ne que ni du ma tudd tur yi, waaye bu ngeen xëyee ñëw ba pare di nga xam ne que ni mix bu doy waar la, te bu jeexee di ngeen dellu si. Donc ma indi leen ko. Dàqal yooyu yëpp Kër Maty Carter Matcom Parfumerie la tudd, te Matcom Parfumerie boobu bëgg naa mu wër àdduna. Donc moo tax tey indi naa leen ay sachet yoo xam ne que ni bari na bariwul.
Ndeysaan ah.
Sachet yi Kër Maty Carter moo leen ko jox. Soo ubbee di nga fa fekk parfum boo xam ne que ni dañ lay wan ni que ni Matcom Parfumerie moo ko defar. Bii dafa bokk ci mix yi nga xam ne que ni soo gisee M mooy ku góor moo ko moom. Te may naan ah déet, bii moom su ma ko génnee damay ragal cuisine bi. Bu ko ba may ñëw soo ubbee di nga xam exactement lan moo fa nekk, mais di nga xam ne que parfum ci biir parfum yi.
Macha Allah.
Kon bii ak bii.
Waaw.
Alors le jeune milliardaire.
Ah, macha Allah.
Yow, est-ce que loolu parfum moo ci nekk? Parce que am na mbuus boo xam ne amul parfum.
Mais daa mel ni man daf maa bëgg a sarax yi boo di posé la ma jox.
Ak fi jamono toll.
Ak fi jamono toll. Ay waay.
D'accord, donc xaalis jëlal boobu sa sachet la. Ak bi kenn ku ci nekk am nga benn marque comme parfumerie. Am nga li nga xam ne que ni moom moo di benn marque ci biir aussi. Ah, bokk na ci Victory, Terre d'Hermès, Inventus, JP Gaultier. Ay parfum de classe yoo xam ne que ni yéen ñi nekk ci état yi sax, su ngeen bëggee ñëw leen woo leen ma téléphone. Dinaa bàyyi numéro téléphone bi di ngeen ko am. Su ko defee ma defal leen ko, bu leen neexee ngeen piis piis, bu ngeen demee mu neex aussi mën ngeen a joxe numéro bi.
Mais xaalis man lu ma Xaalis man lu ma gën a neex ci kii bi.
Cameraman yi laa fàtte.
Waaw.
Genre da ngay xool bouteille bi rek xam ne parfum bu neex la. Kon gars yi, Maty mooy suñu doole. Maty ci lu mu nekk ñun ñoo ngi ci. Dañuy commencé di utiliser parfum bi, xam nga, di commencé di ko use, te xam nga ni man moom.
Waaw.
Man moom sama néeg moom ñëpp xam nañ sama néeg bi sama secret. Ah.
Day neex.
Yeah, macha Allah ah.
Plus kii bi dafay quoi.
Day neex.
Mais nag Maty dañuy jëm ci événement bu mag incha Allahu rabbi, muy jour Tabaski.
Tabaski.
Yeah, for real one. Xam nga comme que ñun ay sénégalais lañ te Tabaski bi ñu ngi déglu artistes yi.
Kenn ñëwul, kenn tëggul. Ñu ne dañuy tëgg benn événement bu mag jour Tabaski, incha Allah. Waa For Real One, xam nga, digg downtown. Dinañ joxe adresse, incha Allah, te bu gënee jege si dinañ ñëw def ak yow plateau.
Mais bien sûr, ci rajo Bi, incha Allah.
Xam nga. Indaale DJ Bling, For Real One yëpp toog, ñu def ci émission bu mag.
Incha Allah.
Ñu lay woo ci émission bi nag parce que dinañ woo ci soirée bi parce que marraine lan la def.
Yow bii damay ñëw.
Non, marraine lan la def. Dina lay indil sax.
Li mu sëri sama baar may.
Déedéet.
Xam nga ni Adama Ngom tëggal na ma.
Te Mati nag, xam nga ni yow sa ceebu bu jën heure boo tëbee jéeg tëb. Sama xel ñaaw na xaali. Mais xaali baara bay Mati nan la war a mel?
Déggoo ma de.
Lu yéeme kay, lu yéeme.
Ah.
Dama bëgg ñuy tëgg sabar yi.
Waaw.
Dañ ma wàcce ñaari fekk. Mu xam ne que ni Adja Mati ñëw na.
Yow jël nga doo jege.
Alors, l'émission tire à sa fin, comme ni ñu ko waxee, kontaan naa ci dalaloon Xaali, Pape Bey ak Samba. Ma bàyyi leen kenn ku ci nekk indi sa mot de la fin, ñu tàggatoo ak yéen. Ma dellu sant bu baax mi nga xam ne ñoom la tàggatoo. Xaali.
Ah, merci beaucoup Mati. Kontaan naa ci invitation bi. Maanaam émission wax dëgg Yàlla jàng naa ci lu bëri. Jàng naa ci
Jeexul de, parce que waxoo ma exactement maanaam différentes affaires yooyu moom. Yow dama lay jël émission spéciale. Yow dama lay woo ñu face à face, te xam naa ne loolu Sénégalais dinañ ko bëgg.
Non, loolu moom sax naa ko dinaa.
Waaw, ñu waxtaan waxtaan bu yaatu.
Yeah, parce que bëgg naa koy bëgg xamal Sénégal yëpp quoi, incha Allah jàppale leen quoi, xam nga dëkk bi.
Surtout.
Dafa bëri ay dóorkat. Dafa bëri ay dóorkat. You know, c'est donc incha Allah moom loolu dinaa ci kontaan. Yeah.
Mais am na benn paa bu dajale paa bu Moodu yëpp ci benn groupe de.
Oh yeah.
Yëg nga ko, non?
Paa bi. Non.
Waaw, paa yi ñoo ngi joxe de.
Waaw, mais pas non, kooku du ko.
Il faut nga wax sénégalais parce que xaali loolu sa rôle la. Il faut nga wax sénégalais ñu def nànk ci ñi leen di boole ci groupe yi. Naan leen boo joxee $300 bi si 6 mois di nga gagné lii, di nga gagné laa, di nga gagné lii. Da ngeen xaalis kenn du ko sànnee noonu.
Non, parce que gars yi, dëkk bi amul benn xaalis bu yomb. Ku la woo nee la soo ma joxee $500, mën naa ko doubler suba. Da lay nax.
Jaajëfal nañu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tey ci émission bi. Merci beaucoup à tout le monde, rawatina ñi nga xam ne ñoo toogoon dañu seetaan Kër Maty Carter. Moom la ñu àndaloon ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, parfumerie bi ak li nga xam ne moo di greffage yi. Moom la ñu àndal ci cuub yi, moom la ñu àndal ci gamme capillaire yi, moom la ñu àndal aussi ci li nga xam ne moom moo di cuuraay yu neex yi. Ñambur Shipping mooy GP bi gën a wóor biir America. Feneen foo def sa bagage jàppal ne yàq nga ko. Sargal kontaan ci Ousmane mi nga xam ne que ni moo nekkoon ci xarala bi, àndoon ak Petit ak beneen Ousmane. Tey Ousmane au carré la am, mais merci beaucoup à Seydou pour nag li nga xam ne moom moo di studio bi free la. Donc may kontaan ci moom baax a baax, di ko ñaanal saara gi leen saar, Yàlla la Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la sutura, Yàlla defal la teraanga. Man xamoon naa ne bu ma ñëwee Amérique, Yàlla boole maa ku mel ni Seydou, dëgg fa Yàlla damay liggéey ba doyal dem ñibbi. Kon nag merci beaucoup à tout le monde. Waa Rama Mbayng ñoo ma defaral tey li nga xam ne moom moo di sama bopp. Kan moo ma habillé sax? Man kenn habillé wu ma di, mais les marques site maa koy jaay ba tey. Kon man Mati lépp laay jaay. Donc contacté leen ñu ci 347 987 9035. Merci beaucoup à tout le monde et à la prochaine, inchallah. Bye.
Bye.
Bye.